Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen baal ak te di leen ko baal, di ñaan Yàlla sunu borom mu boole ñu jéggal mboolem sunuy bàkkaar yi ñu tey ak yu ñu teyut. Yàlla nañu Yàlla nangul sunuy jëf, moo xam lu tuuti la wala mu bari, Yàlla ko Yàlla nangu te làqal ñu ko fa yàq yeggut. Ñoo ngi leen di baal ak te di leen ko baal, di jéglu fan yi nag ci gëj a tàbbal gi dara, dañoo jàppoon. Ñoo ngi siyaare ñëpp, képp koo xam yaa ngi ñuy siiful, ñoo ngi lay siyaare, di la ñaanal mucc ak raw, wërsëg wu yaatu wu lew, barki Seex Ahmadu Bamba. Maa ngi ñëw ak yéen nag tey ci képp koo xamante danga yor kër wala ngay responsable rek, nga yor njaboot, moo xam say rakk wala say jarbaat wala say doom wala say soxna, nga bañ ñu génn sa kër di mooy Yàlla, wala nga bañ ñu dugg ci kër gi di mooy Yàlla, kenn jóge ci àll ba ñëw bëgg a moy ak ñoom, moo xam ci xeetu mooy yi nag bum ci doon. Ama abramu amran fa inna mubrimuuna, ngay bind 313, ñaar nga ci bind. Benn bi yaa ngi koy suul sa buntu kër, bi ci des yaa ngi koy def ci ndox yi ñu naanee ci kër gi. Incha allahu rabbi, lii ma leen wax, ku ko defee nii ma ko waxee, sa njaboot duñu mooy Yàlla.